Toog ak jëwrin Maam Lamp di ko ziare bu baax, ko ñaanal sutura ak tawféex ci barke Cheikh Modou Moussa, barke borom Tundóodi. Xanaa di jaajëfal baax ci bis bi, di ñaanal lépp lu ñu fi ñaan, yàlla na Yàlla jotal yool ba góor Yàlla ga Cheikh Mouhamadul Mourtada, te yàggal fi Sëriñ Mamor. Waaye kilifa gi, liggéey bii ñuy wax Touba ca kanam, te sëñ Habib woote ci ne ku ma bokkal pas-pas weer wu dee 200, bu ñu amee 2 millions ngi murit, luñ bëgg a liggéey Touba dañu ko liggéey. Kon sëñ bi, ñu bëggoon a xam noo gisee liggéey bi rek ak noo ci soññee ak ñaanal ñu ci ba mu gën a jëm ca kanam. Bisimilah.
Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, yéen waa Touba ca kanam. Touba ca kanam nag bokk na ci yi wane ne sëñ Touba amul morom. Xam nga sëñ Touba amul morom théorie la, waaye pratique bi nag mooy Touba ca kanam. Mooy lépp loo xam ne jàpp nañ ne bala ko nit a am, gouvernement ko ko defal. Sëñ Touba moom jàpp na ne loolu mën na koo am, te murid yi am nañ xolub def ko, ndax li Yàlla may sëñ Touba da ko mayut kenn. Sëñ Touba rek la Yàlla may, boo wootee ñëpp ñëw, boo diglee ñëpp def ko, boo laajee ñëpp jox la, te buñ ci noppee it duñ la laaj noo koy def, duñ la laaj foo koy dugal. Am na ca ñoo xam ne sax dañ ci boole almet ne bu la neexee taalal. Adduna bi ñi ko téye mooy tubaab yi, loolu doo nga leen dese ñu tukkal àdduna. Waaye luñ mën a am rek amaguñ maanaam pouvoir buñ waxee ñëpp def, buñ laajee ñëpp jox leen, buñ diglee ñëpp jëf, buñ teree ñëpp baax. Loolu Yàlla sëñ Tuubaa dala ko may. Moo tax damay wax ne murid yi fu ñu eggul rek ci ñoom la. Sëñ Tuubaa amul moroom nag théorie la, waaye ñun ñoo ko war a pratiquer. Fexe ba képp kuy wax sëñ Tuubaa amul moroom, ñu ne la xoolal hôpital yi nga xam ne dërëmub kenn demu ci, waa Touba ca kanam ñoo ko tabax. Xoolal daara yi nga xam ne ak doomi jàmbur yi nga xam ne ñenn ñi naroon nañoo sànk, ñenn ñi di dawal ay saret, Touba ca kanam récupérer leen, tabax ay daara, wut ay jàngalekat di leen fay, fexe ba doomi jullit ñooñu denc ak réer, ba bu ëllëgee kenn ku nekk mën a jariñ sa waajur. Te xam nga ne kullu mawludin yooludu ala fitrati, ku judd ku ne yaa ngi judd ci mbaax, waaye sa ñaari waajur ñoo lay def loo doon, ñoo lay def yahud, ñoo lay def majus, ñoo lay def nasaraan. Touba ca kanam mu ngi dox ci lu mel noonu. Touba ca kanam ci wàllu social, mag ñi dëkk Touba seen doole jeex te amuñu njaboot te mënatuñu liggéey, ñenn ñaa ngi ca sancaan ya, ñenn xoolal liñ ciy liggéey, xoolal wàllu inondation liñ ci liggéey. Nga xam ne ren jàpp naa ne diggante li tàmbalee soo jëlee maanaam corniche bi Kër Ñang jàpp kër Sëñ Ñaan Jóob jàpp yoonu daaru, maanaam côté bu sensible la woon ci wàllu ndox, nga xam ne bu xiinee képp rek waa koñ boobu dootuñu nelaw, cib nen la ñuy toog. Waxuma la sax, mais dañuy waxuma la sax yóbbu fa canalisation, waaye dañ caa boole gasal leen ay regard yoo xam ne regard ya danañu mën a denc ndox mi ba noppi daañu ko mën a jëfandikoo ci leneen. Kon nag damay faral di wax ne dox jëm ca kanam mooy Touba ca kanam. Ñu ngi laaj nit ñi lu ñu man, ñu ngi koy def fu ñu xam. War sëñ Touba nag mënta weesu gis lu mel ne Touba ca kanam ñuy liggéeyal sëñ Touba, nga leen di tànqamlu ba dugg ci biir bàmmeel, ñu laaj la ne la noo def ak Touba ca kanam, nga ne xamaluma leen dara. Loolu gàcce la ci ab murit buy tuddoo sëñ Touba. Sëñ Touba dafa waxoon ne na ngeen fexe ba mënal seen bopp, su ngeen mënalee seen bopp da ngeen sañal seen bopp, bu ngeen fexe ba keneen mënal leen nag dana leen sañal, te kooka yàlla na fekk mu doon ko ren wala sañal. Touba ca kanam, jërë ngeen jëf, ndax ñu ngi laaj nit ñi lu ñu man, ñu ngi koy def fu ñu xam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.